Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.
Altine 22 ci weeru juin, journaliste bii di Coumba Ndoffène Diouf, di rédacteur en chef bu Jàmm ji info, dafa defoon taxaw seetlu bu am solo ci état d'urgence bi ak dajaloo yi nga xam ne kon xale yi dañ doon continuer di ko dajaloo ci plage yi, muy mbir mu doy waar. Gannaaw bi nga xam ne état d'urgence am na ba nit ñi lu bëri ci seen activité ñu dakkal ko, geneen wet ga ñu gis xale yi di fréquenter plage bi, te ñu xam ne jàngoro ji ci liy gën a yokk wàllaate bi, dajaloo bi ak jegante bi bokk na si. Loolu taxoon nag ba mu interpellé état du Sénégal, di leen laaj ndax fi mu nekk nii amati na njëriñ kon ñuy continuer état d'urgence bi. Démb nag ñu gis président Macky Sall génn def déclaration ne dinañ dakkal kon lii di état d'urgence bi, te gën a daal accentuer maanaam mesures yi ci mesure barrières yi. Mu mel ni kon kii di président Macky Sall dafa déggoon woote bii la nga xam ne suñu journaliste Coumba Ndoffène Diouf def na ko. Ñu àndandoo rek kon seetaan reportage bi nga xam ne kon defoon na ko ci mbir moomu la. Waaw mbokk yi, taxaw seetlu tey bi nag dañ si bëgg a waxtaan ak yéen gannaaw bi nga xam ne seetaan nañ vidéo bii nii. Waaw mbokk yi, ñoo ko gisandoo lii nii mu ngi xewee fële ca Yoff démb, muy ay image yu doy waar, muy ay image yu doy waar, muy ay image yoo xam ne yu raglu la si jamono ji ñu nekk nii, di jamono boo xam ne feebar bi dafa nekk ci courbe ascendante, maanaam day yokku. Cas grave yi mu ngi yokku, dee yi mu ngi yokku, cas positif yi chaque jour mu ngi yokku, yéen a ngi koy gis. Wante daal mu mel ni ba léegi daal dañoo gis daal loo xam ne daal kenn mënu koo comprendre, kenn mënu koo comprendre. Tey nag état bi la ñuy njëkk a interpellé, état muy nguur gi, ndax nguur gi ñoom mënuñ ñàkk a xam li xew. Comme que nag nguur gi ñoom ñoo décrété état d'urgence ba tax nit ñi yenn yi nga xam ne ñu ngi ko doon def yëpp mënatuñ ko ak yu demee noonu, élèves yi jàngatuñ. Wante lii bi nga ko gisee dañuy posé wu question kon ko est-ce que amati na sens état d'urgence bi di continuer? Parce que état d'urgence day am, ñu gis xale yi ni ñuy def ne ci place bi nga xam ne doy na, te feebar bi bokk na si li koy gën a yokk mooy jegante bi. Comme que nag nguur bi ñooy génn à chaque fois di wax def leen lii, def leen lee, dandante leen yu mel noonu. Kon yu mel ne bu amee dinañu jaaxal. Kon nag nguur gi ñu ngi leen di woowaat, bu fekkee ne dañoo mënta contrôler yu mel nii, bu fekkee mënuñ contrôler yu mel, jël seen matuwaay ba lii du am. Kon daal est-ce que duñ dakkal benn yoon état d'urgence bi te def daal te maximum communication bi ñu yóbbu ko ci respect mesure barrières yi, te tam jël ay matuwaay yoo xam ne dinañ mën a respecter mesure barrières yi daal ci bépp anam. Mais daal yu mel nii moom, wax dëgg Yàlla, yu mel nii bi ñu ko gisee dinañu poser wu question: est-ce que kon amatina sens, est-ce que amatina njëriñ état d'urgence bi di continuer di am ba léegi?
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.